Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Buñ delsiwaatee ci histoire bi nga xam ne ñu ngi ci woon diggante Moussa alayhi salaam ak Firawn, waxoon nañ ci Moussa bi mu ñëwee ànd ak Haroun te ñëw indil lay yi nga xam ne ak firnde yi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, indil ko Firawna. Li comme ne ko suñu Borom subhanahu wa taala: wa laqad arsalna Moussa bi ayatina ila Firawna wa malaihi. Mooy ne daf ko yabal jox ko ay firndeem moom Yàlla subhanahu wa taala. Firnde yooyu ko Yàlla jox ne ko demal ci Firawna, boo demee nga woo ko. Woo boobu nga koy woo mooy mu dellu ci Yàlla, mooy mu bàyyi tooñ gi nga xamante ni nekk na ci. Yàlla digal ko sax ne ko boo demee na nga ko wax ju nooy, laallahu yatadakkaru aw yaxsha, ndax loolu mën na nekk sabab ci mu daal di fàttaliku, mën na nekk sabab ci mu daal di ragal Yàlla. Kon suñu Borom subhanahu wa taala ci ni mu melow melokaanu màgg ak melokaanu mat ak melokaanu maandu, li Firawna di nekk tooñ tooñ tooñkat yépp, terewul bi mu yebal Moussa ci moom daf koo jox ay firnde. Loolu nekk loo xam ni lu am solo la, mooy ne mën na wax rek ne ab tooñkat la, na dem. Bu demee jaru sax mu koy wan ay preuve, jaru sax mu koy jéem a convaincre, na ñëw wax ko ne ko tooñ gi mu nekk na ko bàyyi. Moo xam loolu am na ay firnde yu koy prouver wala amul ay firnde, moo xam Moussa li mu ñëw di ko ko wax am na luy wane ne dëgg la, amul lu koy wane, na dem wax ko directement li mu koy wax. Bu nangoo baax na, bu nangul Yàlla alak ko. Waaye Yàlla yërmande ji mu am ci jaam ñi ak maandute gi nga xamante ni moom suñu Borom subhanahu wa taala melowoo na ko, li mu wax ne wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid, mooy ne moom Yàlla du tooñ jaamam ñi. Loolu dafa waral bi muy yebal Moussa ci Firawna mu jox ko ay firnde yoo xam ne yu màgg la. Daf ko jox sax ay firnde yu bari ne wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kadaba wa aba wa ma nurihi min ayatin illa hiya akbaru min uxtiha. Moo ne suñu Borom subhanahu wa taala ay firnde yu bari la ko won, la ko jox. Moo tax moo daal di wax ne sax wa laqad aatayna bani israila tisaa ayatin bayinaat. Mooy ne Yàlla subhanahu wa taala jox na Moussa ci nga xamante ni ñoo gën a màgg ci firnde yi nga xam ne jox na ko ko, mat na juróom-ñeent. Yooyu dinañ ko lim incha allah buñ demee ba nga xamante ni fii ñu nekk nii ci diggante biñ toll nii jàll nañ ko, ba nga xamante ni liy am ci diggante Moussa ak njabarkat yi Firawna woo jàll na, dina amaat yeneen étape yoo xam ne dina ñëw. Ndax am na yeneen xew-xew yu fi xew laata Moussa di jël banu Israël di génn ak ñoom Égypte, am na yeneen xew-xew yoo xam ne xew na fi. Kon bi nga xamante ni Moussa indil na Firawna tegtal yooyu ko Yàlla subhanahu wa taala jox ngir woo ko ci Yàlla, xamal ko kan mooy Yàlla, ne ko inni rasulu rabbil alamin, xamal ko ne ko Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jaam ñi moom moo ko yabal. Yàlla mooy mi nga xamante ne bi moom moo sàkk jaam ñi. Loolu moo tax sax ci suratu Taaha bi nga xamante ni Firawna commencé na di laaj Moussa naan ko faman rabbukuma ya Moussa, Moussa daf ko wax ne ko rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu thumma hada. Yàlla lépp lu fi nekk rek ci mbindeef Yàlla moo ko bind, ni mu mel Yàlla moo ko ko def, Yàlla moo ko jox li nga xamante ne bi moom mooy ay nekkaaleem. Yàlla subhanahu wa taala moo ko sàkk jox ko melokaan bi mel bi mu am. Yàlla subhanahu wa taala moo ko teete ci ni nga xamante ne bi noonu la war a dundee. Kon Yàlla moom moo sàkk, Yàlla tamit moom mooy ki nga xamante ne mooy teete mbindeefam yi ci façon dundin bi ñuy dund. Mbindeef mu nekk ci mbindeef espèce bu mel na yow, ci la la Yàlla subhanahu wa taala di booleeg li nga xamante ne bi moom mooy jur meññ, li nga xamante ne mooy indi njur ci xeet boobu, ca mbindeef boobu. Kon ata kulla shay'in xalqahu thumma hada, mooy ne benn mbindeef bu nekk Yàlla bu lay boole da lay booleeg li nga xamante ne bi moom nga xeetool. Bu ko defee loolu ci la ànd di nekk, ci la njur di juddoo tamit. Yàlla moo leen teete ci yoon wi nga xam ne ci la ñuy teg seen dund. Mu daal di tàmbale di wax di dellu ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo jiitu woon, ci ñi nga xamante ne bi xëy na fekke wuñ woote Moussa bi. Kon ñooñu lan moo nar a nekk seen àtte? Lii ngay woote ci Yàlla ak di ko wax ñoom xamuñu ko woon. Ci lii ñu nekk ñun ci lañ nekkoon. Yàlla ne ko ilmuha, Moussa daal di koy wax ne ko ilmuha fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa. Loolu noonu man xawma ko, waaye li ma xam mooy ne lépp loo xamante ni seen mbir la Yàlla xam na ko. Yàlla dara du ko rëcc ci xam-xami jaam ñi, ci mbiru jaam ñi, te itam du fàtte. Laa yadillu rabbi wala yansa. Mu daal di tàmbali moom Muusa di gën a leeral melokaanu Yàlla yooyu, di wax ne alladi jacala lakum al arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala min alsamaai maan fa axrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu warcaw ancaamakum inna fi dalika la ayatin li uli nuha minha xalaqnaakum wa fiha nuciidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla teg ci ne wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kadaba wa aba. Kon foofu nga gis Muusa bi mu waxee dafa leeral lenn ci yi nga xamante ne bi ay melokaani Yàlla la, te Yàlla ci boppam waxal ko boppam. Ndax Muusa loolu mu ciy wax ci Yàlla la ko jële, Yàlla moo ko ko xamal. Moo tax wax ji Yàlla moo ko àggaleel boppam. Ndax loola ci Yàlla la ko Muusa jëlee wax ko Firawna. Kon Yàlla bu ko neexee mu waxal ko boppam. Mën na koo nettali ci làmminu Muusa bi ko Muusa di waxal Firawna, waaye bu ko neexee moom Yàlla mu waxal ko boppam ngir jaam ñépp xam ne lii Yàlla subhaanahu wa taala moo ko melal boppam. Muusa waxu ko ci xalaati boppam. Mu wax kon ni Yàlla tàggatale jaam ñi suuf si, defal leen yoon yi nga xamante ne ci la ñuy jaar, jàppandal leen ko bañ mën fee dund ci anam bi nga xamante noonu la ko tàllalee. Na ko noonu tamit ni mu wàccee ci asamaan si ndox mi nga xamante ne mooy ñëw di tax gàncax di sax ci kaw suuf, nit ñi di ci mën di dund. Loolu yépp mu daal di wax ne kon lu leen Yàlla defal la ci kaw suuf, def fi seenug dund, ndax ci suuf la leen Yàlla sàkkee, ci suuf ngeen di deewee, ñu denc leen fi, te itam bu ëllëgee fi la leen Yàlla di dekkalee. Kon Yàlla dafa lëkkale doomu aadama ak suuf. Nga gis ne suñu borom bi mu waxee ci Firawna moomu, laata ñuy àgg ci wàllu ay alkandeek wàllu mbugal ak yooyu, Yàlla dafa wax ne wan naa ko, wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kadaba wa aba. Li nga xam ne mooy firnde yi ma joxoon sama yonent yépp, Yàlla nee na wan na ko ko benn par benn ci jamono ju nekk. Yi ci njëkk mooy yi ñuy waxtaanee nii ci démonstration bi ko Moussa defal bi mu ñëwee di ko woo pour wan ko ne ko li mu yor du neen, li mu yor du ay caaxaan, li mu yor dëgg la bu jóge ci Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala kàttanal Moussa, dooleel ko, jox ko tegtal yi nga xamante ni moom la ko indil. Te loolu suñu borom xamoon na ko, ndax xam na fetteerlug Firawna ak xam na li nga xamante ne bi loolu lay def bu Moussa ñëwee. Bi nga xamante ne bi wax ji sori na, mu commencé di ko menacer. Moussa indil ko loo xam ne moom loolu la gëm. Lan la gëm? Mooy loo xam ne dafay xar baax, loo xamante ne bi dafay nekk lu doomu aadama ordinaire lott def. Léegi Moussa def lu ni mel, mu daal di koy confondre, mu daal di koy jël jaxase ko ak li nga xamante ne mooy njabar, tuumaal ko ak njabar, ne njabar lay def. Ngir Yàlla nax saayal mbiru Firawna, moo tax Yàlla jox Moussa lu mel noonu. Bu ko defee mu tuumaal ko njabar, ba Yàlla neenal njabar gi nga xam ne ci la tabax nguuram, ci la not xelu jaam ñi. Bu ko Yàlla neenalee, léegi da ngay gis ne nguuram dootul taxawati ci dara. Loolu moo tax kon Yàlla jox Moussa kàttan googu, jox ko force boobu. Bi mu ñëwee def loolu ci kanamu Firawna, Firawna jiiñ ko ak njabar. Bu ci yemoon ci accusé ko ne ab jabar la, jël ko jàpp ko, xëy na mu doy, waaye daf koo défier. Mu daal di koy wax moom Firawna ne ko lii nga indi ni njabar la, lanatiyannaka bi sixrin mithli fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nuxlifuhu naxnu wala anta makaanan suwa. Mu daal di ne ko moom Firawna, léegi yow pour ma wan la ne li nga yor ni njabar la, di da ngay dinaa la indil njabar goo xam ne dafa niroog li nga indi. Léegi xam nga nu ñuy def? Dañuy daje ci benn place boo xam ni place bu neutre la, du nekk sama palais bi, ndax palais bi bu ñu fi dajee lu ma fi def mën nañu wax ne dama abusé ci sama nguur. Bu ko defee dañuy daje foo xamante ni fu neutre la, nañ daje ci diggu dëkk ba. Am na ñu wax ne makaanan suwa mooy foo xamante ni fu plat la, amul ay montagne, amul ay garab. Bu ko defee ñëpp mën a daje, mbooloo mi mën a daje ci benn espace bu yaatu, ñu daje foofu. Moussa daal di profité ci loolu, mel na comme loolu la doon xaar, ne maw'idukum yawmu zinati wa an yuxshara annaasu duha. Moussa daal di affirmer li nga xamante ne bi mooy li nga xam ne Yàlla jox na ko ko ci dalal gi ko Yàlla dalaloon, ne ko wadmum ilayka janaxaka min arrahb, na nga boole say loxo nga taf ko ci sa dënn. Loolu bu ko defee dina defal sa tiit gi nga xam ne tiit nga ko, ndax lim fa gis tiitaloon na ko, waaye mission bi ko Yàlla jox tamit pour mu dem ci Firawna tiitaloon na ko. Moo tax ñaan yooyu mu ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko, defal ko ak dal. Mu ñëw ànd ak dal ci ni mu ñëwee ci Firawna ak ni mu waxeek moom, ak bi Firawna réagiré commencé di ko défier, Moussa perdrul benn yoon contrôle, perdrul benn yoon sang-froid am. Daf ko wax ne ko bu fekkente ni loolu ngeen bëgg, man dinaa leen ci fekk si. Na ngeen fexe ba bu ñuy daje, nañ daje bis bi nga xam ne mooy bis bi nit ñi di feete, bisu feet. Ñeneen samedi la woon, am na ñu wax ne bisu Ashura la, mooy fukkeelu fan ci weeru Muharram.
Bis boobu nga xam ne seen bisu feet la woon, nga xam ne dëkk bi yépp dañ ci daan daje, Musaa ne lu tere ñu def ko ci bis boobu, te buñ koy def nañ ko def ci waxtu boo xam ne waxtu yoor yoor la, diggu bëccëg, du lëndëm, duñ ko def ci guddi. Bu lëndëmee mën na tax nit ñi xëy na am ay jiixi jaaxa ci kan moo def lii, kan moo deful lii. Mën na nekk ci heure boo xam ne dina fekk ñépp yeewu, ñépp nekk ci seeni soxla, ñépp daje ci dëkk bi, nañ ko daj, nañ ko def ci heure boobu. Nga gis ne kon suñu borom subhanahu wa taala bu nammee daaneel nguur, bu nammee yar koo xam ne dafa bew, moom ci boppam du xam sax li muy def ba daaneel boppam ci li nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala nammal. Dafa mel ne moom ci boppam moom mooy sabab, moom mooy waral li nga xam ne moom moo koy daaneel. Firawna naw gum nawoon boppam ak wóolu gum wóolu woon boppam tax na, ak xeeb gu mu xeeboon Moussa ci ni mu ko doon stigmatiser, ndax bokk na ci stratégie yi nga xamante ni Firawna jëfandikoo na ko, mooy doyadal Moussa. Ndax Moussa bi muy ñëw yore yatam, ñëw daldi agsi ci palais bi, yëf yi rafet loolu, taaru loolu, luxe bi, Moussa ak mbubbam mooyof ak yatam, ànd ak frère am boobu di Haroun. Boo ko xoolee ci gis-gis ci wàllu àdduna, da ngay gis ne yëf yi kon ci côté Firawna la nekk, loolu ngay wax. Waaye mbiru dëgg demeewul noonu. Moo tax Firawna commencé utiliser loolu, position boobu mu am pour naxee ko nit ñi. Te loolu mooy li am ci àdduna fi mu nekk, li ñuy dund. Nit ñi seen àtte yépp ci wàllu àdduna lañ ko teg. Lu bari ci li ñuy wax ci mbiru dëgg ci suñu borom, duñ ko xool ci ay firnde yu leer yoo xam ne dañ koy jàngat ba xam fi dëgg féete. Waaye fu mbooloo ma ëppee, fu alal ja ëppee, fu tabax ya gën a rafetee, fu oto ya gën a rafetee, fu nangamee, fu nangamee, yooyu rek la ñuy wax. Loolu mbiru àdduna la. Yàlla ku ko soob la koy jox. Du caagante ni day bëgg nit jox ko ko. Yàlla dina jox ku mu bëgg, dina jox ku mu bëggul. Loolu moo tax Firawna commencé di jëfandikoo loolu, di wax ne Yàlla ne wanaada Firawnu fi qawmihi qaala yaa qawmi alaysa li mulku Misra wa hadihi al anhaaru tajri min taxti afala tubsiruun am ana xayrun min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin falawlaa ulqiya alayhi aswiratun min dahabin aw jaa maahu almalaikatu muqtarinin. Li mu doon wax xeetam mooy di leen wan ne moom moo yor nguur, moo yor alalu àdduna. Qaala yaa qawmi alaysa li mulku Misra wa hadihi al anhaaru tajri min taxti afala tubsiruun. Ndax du man maa moom nguuru Misra, yor nguur gu rëy, nguur gu màgg, nguur gu am doole, sama pale yi ma nekk ndox maa ngay daw ci suuf. Afala tubsiruun, moo ndax da ngeen dul xelu, moo ndax da ngeen dul gis, ndax seen bët yi dafa fàtt, ndax da ngeen a fàtte loolu, ndax da ngeen a fàtte sama nguur gi ni mu toll ak kàttan gi ma yor ak alal ji ma yor. Daldi ne am ana xayrun min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin, di wax ne moom ak ki nga xamante ni mooy Moussa, kan moo war a gën ci ñoom ñaar, ndax moom loolu mu am yépp Moussa amu ci dara. Moussa mi ngi nekk nit ku doyadi, mahin, ku suufe. Suufe gi lim ci namm du ci Yàlla de, waaye lim ci namm mooy ci wàllu àdduna la ci namm. Kon xeebeel gi yépp ci àdduna la. Nga gis ne nattin boobu nit ñi di nattee ci li leen tax a sori dëgg bokk na ci, mooy dañ dul jëfandikoo nattuwaay yi nga xam ne moom la Yàlla jox jaam ñi pour ñu war cee natte dëgg. Ci yonent yi bu ñu ñëwee di woote, li ñuy teg ci loxoy nit ñi ci ay firnde ci njàngale meeg xam-xam bi, buñ demee bàyyi ko fi, nit ñi war a continuer di ko nattee. Te Yàlla wax ñu ko ci diine ji nga xam ne mooy diine al lislaam, ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduuhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir dhalika xayrun wa axsanu ta'wila. Lépp loo xam ne wute ngeen ci, delloo leen ko ci Yàlla akub yonentam, delloo leen ko ci Yàlla, delloo leen ko ci alquran, delloo leen ko ci yonentam, delloo leen ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy sunnaam, bu fekkente ne gëm ngeen Yàlla ak bésu penc. Loolu mooy doxalin bi gën a rafet, bi gën a baax ci li nga xam ne sant nañ leen ko bu ngeen ko bëggee def. Waaye nit ñi dañ fi bàyyi loolu, topp ay sentiment, topp ay émotion, topp yeneen xeeti nattuwaay yoo xam ne lépp ci wàllu woru ci àdduna rek la jëm, ñu feesale ko seeni bët, nax leen ba soril leen dëgg. Firawna loolu la def, stratégie boobu la jëfandikoo, daal di commencé di comparer boppam ak Moussa. Ci li muy comparer boppam ci Moussa du ay nattuwaay yoo xam ne nattuwaay dëgg la, ndax xeeb gam koy xeeb ba di ko ayibal ci wàllu mbindam, ci loo xamante ni nekk na ci làmmiñam, ci ñàkk leer ci ni muy waxee, mu naan wala yakaadu yubin, li muy wax sax kenn xawu koo mën a xam. Falawlaa ulqiya alayhi aswiratun min dahabin aw jaa maahu almalaikatu muqtarinin. Waaw, moom dafa waroon a indaale kàttan, alal ju bari, yore or, yore wurus. Nee na Yàlla moo ko yónnee kay, ki moom asamaan suuf moo ko yónni, bu ko yónnee kay da ko waroon a jox or bu bari.
Ndax boo xoolee ci Firawna seen jamono dañoo fonkoon or. Ba léegi da ngay gis bu ñu demee di gëstu ci wàllu archéologie Égypte, daanaka li ñuy def lu ci bari ci seen wàllu décoration yi ñu doon def ak wàllu art bi ñu daan def ak seen tombeau yi, xëy bu fekkee ay tombeau la, liñ fa daan def yépp daanaka or moom moo nekkoon base bi. Mooy dañoo yittewoo woon or boobu ndax signe de richesse la woon, maanaam day wane kàttan ak doole ak am alal. Kon Moussa dafa war a indi luy wane force boobu ak kàttan googu ci moom, wane ne borom bi ko yónni daal ko am alal la, kon da ko waroon jox or bu bari. Kon waroon na indi lu bari ci ay takkaayu wurus. Aw jaa maahu almalaikatu muqtarinin, wala buy ñëw mu bañ a ñëw moom kese. Malaaka yi nga xamante ni ay jaami Yàlla lañ, malaaka yi nga xamante ni moo moom mii di woote ñoo bokk fi ñu bokk, mu gëm ne ñoom ay soldaari Yàlla lañ subhanahu wa taala. Kon lan moo tere ñooñu escorté ko mu ñëw ànd ak moom, ñu ñëw ànd ak moom def ay sàppe yu bari ñëw, bu ko defee mu bañ a wéet moom kese ci li muy wax nii. Waaye lenn ci loolu gisuñu ko. Yàlla ne fastaxafa qawmahu fa ataauhu innahum kaanu qawman fasiqin. Suñu borom subhanahu wa taala daal di ciy teg bi mu waxee ci stratégie wu Firawna boobu ba pare, mu ne Firawna doy dal na xeetam, ñu daal di koy topp. Mooy li Yàlla wax ne yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum nnaar. Kon loolu lañ ko toppee, doye dal na seeni xel ci wax leen mbir yoo xamante ni boroom xel mu rafet boo xamante ni xelam mi ngi ànd ak moom waru koo mën a sax déglu. Waaye mu jaare leen ci exemple yooyu ak noonu mu leen la ba jëlee mbir yi bañ topp ko. Kon ñu daal di koy topp. Moo tax topp gi ñu koy topp fu muy mujjee ak ñoom safara jahannama, nasalullah salaamata wal afiya. Ndax Yàlla ne yaqdumu qawmahu fa awradahum nnaar, yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum nnaar. Wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultaanin mubin ila Firawna wa malaihi fattaba'u amra Firawn wa ma amru Firawna bi rashid. Yàlla bi mu yebalee Musa mu ñëw ci Firawna ak dagam ya, daf leen indil ay firnde yu wér, indil leen xam-xam bu leer. Au lieu que ñu jël loolu analyser ko, xam fi dëgg féete, ñu topp ko, dañoo dem topp Firawna. Mbew gi mu bewoon, alal ji mu yoroon, nguur gi mu yoroon, ñu topp ko, daal di dëddu dëgg. Moo tax ci xeetu Firawna boroom xam-xam yi dañuy wax, Abdullah Ibn Abbas nee na ñaar ñoo ci gëm Musa: soxnay Firawna mi nga xamante ne Yàlla tudd na ko ci Qur'an, dinañ ci ñëw insha Allah ci mbiram, ak ki Yàlla waxoon ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana, mooy kooku nga xam ne dafa gëmoon te doon nëbb ngëmam, gëmoon Yàlla, gëm Musa, doon ko nëbb, dem ba bi yëf yi ëppee, bi tooñ gi ëppee, jéggi dayoo gi ëpp ci li Firawna doon def, naan zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabba inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi al fasad. Firawna bi mu demee ba nga xamante ne accusation yi muy accusé Moussa ëpp na, di ko tuumaal tuuma yoo xam ne dara amu ci, naan bàyyi leen ma ma rey ko, ndax damay ragal seen diine ji baax ji ngeen nekk fekkoon ci seeni baay ak seeni maam mu soppi ko, indil leen fi diine ju bees, waaw, wala mu indi fi tasaare fi yàqute ci kaw suuf. Subhaanallah, Firawna ak li mu def ci injustice ak njabar gi mu topp, jaamu Iblis ak seytaane gi mu topp, Yàlla yabal ab yonent mu indil ko firnde yu wér ne lii ci Yàlla la jóge, mu am dëgër fit gu toll ne di ko tuumaal ñaari tuuma yu rëy yooyu. Inni axaafu an yubaddila diinakum, parce que xam na dafay def ci nit ñi, dafay jouer ci fibre boobu lay jouer, mooy affaire patriotisme, affaire gëm sa réew, gëm sa askan, gëm samay maam. Buñ la bëggee endoctriner, tëj la ba doo dégg dëgg, yooyu lañ stratégie yu mel noonu la ñuy jëfandikoo. Waaw, li fi nekkoon, li ñu suñu réew doy nañu, suñu réew, suñu réew. Mel ne dëgg Yàlla da koo jël tëj ko ci am réew, wala tëj ko ci benn dëkk, wala tëj ko ci ay nit. Yàlla yebal Moussa, dëkk bokkul sax ci égyptiens yi, ci banu Israël la bokk, mu indi ay firnde. Au lieu que ñu analyser loolu, ñu dem topp Firawna ci manigance yi mu doon manigance, di leen wax wax yu mel noonu. Bi mu demee ba nga xamante ni àgg na ci jéggi dayoo googu, ci la kooku nag daal di jug jàkkaarloog moom, wax ko dëgg. Wax yooyu mu doon wax Firawna ci digganteem ak Firawna ak ña fa teewoon ñëpp, kooku noonu mooy ki ñaareel ñi nga xam ne bokk nañ ci égyptiens yi ba noppi gëm Moussa. Nee nañ kooku ba léegi mooy ki nga xam ne Yàlla tuddoon na ko te mu jóge woon ca dëkk ba di ñëw di wax Moussa naan ko dawal, innal malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluka faxruj. Mooy kooku noonu Yàlla waxoon. Kooku dinañ ñëw insha Allah tamit ci suñu jotaay yi di ñëw ci waxtaanam boobu ak ci waaraateem googu nga xam ne waaraate na ko ci kanamu Firawna, te Firawna déglu ko, déglu boo xam ne sax xëy na dégluwu ko Moussa, ndax kooku ci askanam la bokk. Am na ci moom benn respect ndax dafa jàpp nañ moom égyptien la comme moom, buy wax war na koo mën a déglu, te xëy na tamit aussi am na benn cër ci palais bi. Mais Yàlla def kooku daal di gis njub, njub gi mu nekkoon nëbboon na ko naam, Waaye bi mu demee ba nga xamante ne situation bi dëgër na, ci la génn taxaw daal di wax li muy wax. Kon mbir maa nga noonu, joxante nañ rendez-vous ne dinañ daje bis bi nga xamante ni mooy bisu feet bi ci dëkk bi. Dinañ daje ci diggu dëkk bi, daje foo xamante ni dootul nekkati ci biir palais bi, dañuy génn ci penc mi, ñépp fekke ko, ñépp teew. Firawna yabale na ñi nga xamante ni bi mooy ay nit ñu dem, ñi nga xamee fa wa arsil fil madaini xaashirin yatuuka bi kulli saxaarin alim. Ñu dem dajale boroom xam-xam yi njabar yi ñu xamoon yépp, ñu ne nañ ñëw. Boroom xam-xam yi njabar yi ñëw. Biñ ñëwee am na lu ñu wax Firawna, posé nañ seeni doléance, ak timit am na lu ñu sukkandiku ci mbiru Firawna pour wane ne ñoom tey ñoom ñoo jël nar a jël garaw gàddu gi, ñoo war a nar a jël ndam li. Loolu nga xam ne fa la jaamaarloo bi di amee, incha Allah dinañ ci ñëw suñu jotaay yi di ñëw. Wallahu alam, wassalaamu aleykum wa.